أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokki jullit yi, ginnaaw nuyoo bi lislaam tama, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppe Oustaz Gora Diop moo jël si waat ak yéen ci jotaay bi, comme ni ñu ko baaxoo def, di Juhdu Tullaab li nashri dawaawin al aqtaab. Ñu baaxoo ci di ànd ak yéen seen téere bu am solo bii di Taysirul Wusul ila Hadrati Rasul li Cheikh al Allaama Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi radiyallahu taala anhu. Mu mel ne kon àndoon nañ ci ak yéen ba am si ñaari dërs. Tey nañu fas yéene lan sof lañ sofoon ak yéen, insha Allahu taala, ba li ñu suñu waxtu may ñu taxawoon ni foofa ba beneen yoon. Waaye ñu gis ne bee paas ñu ngi tegoon suñu baaraam fi ñu Baay Ñas di joxe benn mujiza boo xam ne Yàlla defal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ay mbokkam ñëw ci moom di jàmbat taw, mu ñaan te saase asamaan si commencé sotti, asamaan si sotti, asamaan si sotti ajuma ba ajuma delsi, ba mujj dañoo ñaanaat sang bi, sang bi ñaan boroomam, asamaan si arrêté am ndoxam. Arrêté wul sax, waaye dafa arrêté lan fa mu ko doon sotti, mujj di ko sotti ca tool ya rek ak ca àll ba. Mu nekk benn mujiza boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy fi Baay Ñas doon waxee naan: ashaara ila muznin fa saala musarmadan wa id raama maskal maai amsaka mulhama. Kon mel ne foofu lañ tegoon sin baaraam. Tey nañ fas yéene ko sof ba lu ñu suñu waxtu may ñu taxaw ni foofu, insha Allah. Baay Ñas teg te ne: wa inna qurayshan ayyabuuhu wa saggaru wa shuqqa lahu dhal jaw badran muazzama. Mu ne: wa inna qurayshan ayyabuuhu, Quraysh ñoom li ñu daan bokk ak Yonent bi lépp, lañ nekkoon ay mbokkam yépp, teewul dañ ko daan sikkal. Ayyabuuhu, dañ ko doon lan ayibal, di ko sikkal. Wa saggaru, dañ ko daan tuutal, di ko xeeb, di ko toroxal. Waaye nag bandeema di ko diingat, di ko sofantal. Wa suqa lahu, Yàlla moo ko xottil, zal jawwu, jaww ji, badran, muy aw weer woo xam ne muazzaman, wut màggal la, waaye tamit wu rëy la. Maanaam waa Quraysh ñoom la nekkoon ay dëkkandoo yëpp, teewul dañ ko daan lan weddi, daan ko soofantal, daan ko tuutal. Waaye nag ba ndee ba di ko diingat, weddi la mu andi, Yàlla xaral na ko weer wi, te mooy la Yàlla waxoon naan: iqtarabati saatu wanshaqa al qamar. Waaw, ban taxawee nag boo bëggee ñu gëm la, dangay def benn mujiza, mooy nga xar weer wi def ko ñaar. Lépp nag ban koy wax, dañ ko bëggoon saboote kese moo tax, ndax jàppoon na buñ ko waxee Yàlla du ko defal. Waaye Yàlla moom ku ko lebal ker mu fay la guddi. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe wala yaa ngi ci sa bànneex di xalaat Yàlla, boo nekk ci ay tartar Yàlla geesu la. Moo tax comme koy Yonent bi Yàlla ko ñor ba waa Quraysh sàkkoo loola ca moom, moom te ba mu ko sàkkoo ci Yàlla yomb na ko trop. Waaw, mooy ku lebal Yàlla ker, Yàlla fay la guddi. Moo tax Baay Ñas ne: wa suqa lahu, xaral nañ ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zal jawwu, jaww ji, badran, muy aw weer woo xam ne muazzaman, wun màggal la wala wu rëy la. Mu teg ca: wa ruddat lahu shamsun buayda gurubiha wa id kaddabu qad anzala alxaqu muxkama. Baay Ñas nee na: wa ruddat lahu, delloo sil nañ ko moom Yonent bi, shamsun, ab jant, kañ? Baada buayda gurubiha, ginnaaw ba mu sowee ba pare. Benn mujiza la boo xam ne Yonent bi mi nga defoon ca Ali ibn Abi Talib, ndax am na benn jour Ali nekk ci service Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay ndigalam, ba tàkkusaan di bëgg a so, ba tàkkusaan di bëgg a passé, te Ali julleewul leen tàkkusaan. Yonent bi ndax laaj ko: ndax julli nga tàkkusaan?
Mu ne ko déedéet, te jant bi bëgg a so, lii de si heure bi Ali mënu fee julli. Yonent bi ne jant bi taxawal ba Ali julli bi pare. Ci la jant bi taxawee, Ali julli ba sëlmal, jant bi lan soog a commencé continuer. Waaw, loolu tamit benn mu'jiza la boo xam ne yonent bi def na ko, te Ali moo tax mu def ko. Moo tax mu ne wa ruddat lahu, delloosi leen ko moom yonent bi, shamsun ab jant bu ayda xurubiha, ginnaaw bi mu soowee ba pare. Waaye tamit wa iz kaddabu, ba ko ay noonam weddee ne ko am njabarkat nga wala li nga wax du dëgg, qad anzal xaqu, Yàlla ci boppam moo wàccee muhkaman alquran ngir dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir wan tamit ay noonam ne kii li mu wax waxewu ko ci bànneexu bakkanam, waaye daf koo wax ci ndigal, ndax in huwa illa wahyun yuuxa. Waaw, yonent bi du wax ci mukk ci bànneexu bakkanam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa, comme ni ko alquran waxe. Waaye tamit beneen mu'jiza lay jox, mu ne wa haddama ahzaban bi ramyati kaffihi fa yaa ajaban min ramyatin xiina haddama. Bàyyi si nee na wa haddama, màbbal na moom yonent bi ahzaban ay kuréel, ay mbooloo. Lan la leen màbbale? Xanaa bi ramyati kaffihi, ci benn sànni ténqam. Waaw, benn mu'jiza la boo xam ne yonent bi mu ngi ko defoon ca xare Uhud. Yonent bi jël na ci loxoom ay xeer sànni ko, mbooloo mu yéeféer am mbooloo mu bëri mu takku dee ci benn sànni boo xam ne yonent bi sànni na leen ko. Loolu mu'jiza la, ndax xam nañ nga sànni benn yoon jam kenn, wala bu bëree bu bëri jam ñaar, waaye benn sànni rek rey mbooloo, wax dëgg Yàlla loola mu'jiza la. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko defoon lan ci xare Uhud. Moo tax Baay Ñas teg ci ne fa yaa ajaban, yéemu naa man Baay Ñas, wala yéemu war na, min ramyatin, ci benn sànni boo xam ne rey na mbooloo, wala benn sànni boo xam ne xiina haddama, ba màbbale ay mbooloo wala ay kuréel. Waaw, nee na yéemu na, yéemu war na ci benn sànni bu rey ay kuréel wala benn sànni bu rey mbooloo. Te loola mu'jiza la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ca xare Uhud. Mu teg ca hada allahu aqwaman bi nuuri xawaariqin wa bi sayfi yahdi llahu man kaana ajrama. Bàyyi Ñas nee na hada allahu, Yàlla jubal na, Yàlla gindi na, aqwaman, ay nit ñu bëree bëree bëri. Lan leen jubale, lan leen gindee ba nekk ci diine lislaam? Xanaa bi nuuri xawaariqin, ci leeru lan? Xar baax, leeru xar baax. Am na ñoo xam ne Yàlla ci li mu leen jubale mooy kéemtaan yu Yonent bi def ci ay xar baax, ñu gis ko gëm, xam ne lii nit simple waru ko man. Waaw, lu ci mel ne Yonent bi wax loo am mbët, wala garab yi di ko nduyu, wala lan Yonent bi lan yor ay xeer, xeer yi di sàbbal Yàlla ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ni mu taxee woon te ëkku tàndarma ba di xutba ba mu yàgg, saxaaba yi defaral ko benn mimbar mu bàyyi fa nga di jooy. Loolu lépp am na ñoo xam ne loolu la ñuy gis rek, seen xol daal di leen fees, ñu daal di gëm. Waaw, te mooy la waykat bi waxoon: fa salli ala man baka jaz'un li firqatihi wa tusmau fi kaffihi tasbixatu lxajari, wa salli ala man kaana tasdiquhu niaman fi ru'yihi karamun bal zaaka min watari. Comme ni mu ko waxee woon ca beneen qasida ba, mu ne nabcu lmiyaahi lahumu min bayni asbuihi inqaadatu l asjaari sitran li zi xazimi, wasud shahaada dhibi linnaasi nubuwatahu waxut xaniina aljazci yulfaaka taxtanimi. Waaw, mu nekk ay mucjisa yoo xam ne waykat bi tënkoon na ko. Waaw, yu mucjisa yu mel noonu nag ñu bëri Yàlla dugal leen ci diina ji, te loola moo tax ñu dugg ca, mooy ñu gis lan lu leen waar, ñu gëm na lii du hasard, ñu daal di dugg ca diina ja. Loolu benn xaaj la ca. Waaye nag wa bi sayfi, am ñoo xam ne ci jaasi moom, wa bi sayfi, ci jaasi, yahdillaahu, ci la Yàlla jubale, man kaana ajrama, képp koo xam ne ab kàccoor nga woon, képp koo xam ne ab kàccoor nga daal, yéen bi woonal ci njub ba sonn, nangoo wuyu ji, wane la kim daan bu nekk, nangoo wuyu, nangoo tuub, dañuy fas yéene lan jël jaasi jàmmaarloo ak yow balu ba ku man sa morom jël. Waaw, ba kere nga dugg ci diina ji rek. Waaw, kon mbir mi kon xar baax le doon, wala ay kéemtaan, wala ci alquran, ci njëkk ak teraanga, Boo gëmee baax na, boo gëmul nag ñu fas yéene leen jàmmaar la ak yow ci xare yi ba kere ngay wuyu ci. Waaw, moom la waykat bi na wax naan: bi hudal kitaabi daa fa man lam yartadi bi hudal kitaabi fa bil kataibi yurda'i. Waaw, mbir moom alxuraan rek la, wala ci njëkk teraanga ci njub nga dem, wala ñu wala ci jaasi rek. Waaw, moo tax bàyyi ne wa bi sayfi, ci jaasi nag moom, yahdillaahu, ci la Yàlla di jubali, man kaan ajrama, képp koo xam ne ab kàccoor nga. Waaw, lànk ba ñu tub. Mu tekke ne yufiidu uluman faidatin wa magnaman yubiidu juyuusan li dalaali aramrama. Bàyyi ne yufiidu, yéen bi mi ngi leen jariñe, uluman, ci ay xam-xam, xam-xam yoo xam ne faidatin, yu aji sottiku la, yu aji bëbb la, wa magnaman, ci ay koom ak ay koom-koom. Waaw, yéen bi moom képp koo xam ne yaa ngi ci diina ji, dina la jariñ ci xam-xam, xam-xam boo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Waaye tamit dana la jariñ ci koom-koom, ci alal, ndax yéen bi du teew dara, lépp lu mu yor rek jullit ñaa tax. Waaw, day joxe rek. Loolu nag ku nekk ci diina ja moo tax muy wax. Waaye nag ña nekk ci geneen wàll ga moom du seq ñoom, xanaa yu biidu day alak wala day rey juyuusan, ay jeys, ay kuréel, kuréel yoo xam ne aram raman yu diis lan, ngir dalaali, ngir ak cànkute. Waaw, nit ñoo xam ne moom àgg nañ ci ak sànku foo xam ne dëpp leen dana jafe. Waaw, li mu jëflante ak ñoom rek mooy lan? Xeex ak ñoom ba alal leen, ba rey leen ñoom ñëpp. Yu biidu mooy dina alak, dana rey, juyuusan, ay kuréel wala ay jees yoo xam ne aram raman yu diis lan, li dalaali, ngir lan? Seen sànkute. Waaw, te mooy la góor ga waxoon ca xasidaam ba moom itam ne: fa man yalqahu lil xarbi yalqa halakatan wa lil mubtaxi naylul ataai jazilu. Waaw, yéen te moom bu xasee nekk julit, lu mu am yéene na la ko. Waaye nag boo xasee nekk yéefar moom, commencement ba dina la woo ci njëkk ak teraanga, waaye boo xasee dëgër bopp rek, ñu daal di lan war fas, gàddu jaasi, xare, lu mu am jël. Bàyyi si teg ca: fa amma hudaahu l arda kurhan wa taatan fa urbun wa ujmun arshada al kulla ammima wala ammama. Mu ne fa amma, mu mujj matale, hudaahu, ak njubam. Lan la matal? Al arda, suuf si lépp. Mujj na suuf si yépp, foo dem rek njub gaa nga fa. Waaw, diina jaa nga fa. Kurhan, ci kum neex. Waaw, ci fo maanaam kurhan wa taatan. Waaw, moo xam ba ngay dugg ci diina ja, da nga caa dugg ak sa sellu bakkan, da nga caa dugg ak teeyu bakkan, wala lan, da nga caa dugg ak xol bu tàng. Waaye mujj na daal moom diina ji moom foo dem fekk ko fa. Benn nag ba nga cay dugg, dugg nga caa xol bu féex wala dugg nga caa xol bu tàng. Waaye moom mujj na moom, wax dëgg Yàlla, diina ja foo dem fekk ko fa. Waaw, moo tax bàyyi si teg ci fa urbun, arab yaag, wa ujmun, ak ñun arab ñi ñëpp, yént bi arsadal kulla, yént bi jubal na ñëpp, amama, waaye matale na tamit ak njubam ci kaw suuf si lépp. Waaw, commencement l'islam affaire yi xatoon na trop, waaye nag léegi moom dem na ba fépp foo dugg rek diina jaa nga fa. Waaw, te commencement bi ñoom dañ naan julli leen, julli na 3 at di làqatu, julli leen 3 at di làqatu. Waaye ba Omar duggee ci diina ji la affaire commencé woon di yaatu, ba léegi affaire gis nga ko nii, foo dem fekk ko fa. Mu ne wa xatta ataana addiinu wal ilmu wattuqa wa lillahi shukrun binnabiyi muhattama. Mu ne wa xatta ba, wa xatta ataana, ba mujj ñu dikkal, addiinu, diine ji. Waaw, ba diine ji mujj agsi ci ñun, wal ilmu, xam-xam mujj agsi ci ñun, wattuqa, ragal Yàlla tamit mujj agsi ci ñun. Walillahi, kon nag, walillahi shukrun, kon nag sant ñeel na Yàlla, bi nabi yi, ci yéente bi. Waaw, kon war nañoo sant Yàlla ci yéente bi, sant goo xam ne muhattaman, sant gun dëgëral la. Waaw, nee na yéente bi sallallahu alayhi wa sallam moo laxasaay woon ak moom ak ay saxaabaam, góorgóorlu jihaad ba diine ji as ci ñun, waaye tamit jihaad ba xam-xam mën a as ci ñun, waaye tamit jihaad ba ragal Yàlla mën a as ci ñun. Waaw, mu ne kon nag wax dëgg Yàlla, liñ naan bu lëg lekkee xam nga na ko gërëmee, xam nuñ koy waxee noonu ci wolof. Waaw, ñun daal en tout cas nee na war ñoo sant Yàlla bu baax a baax a baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndaxte moom moo laxasaay woon góorgóorlu Ba dina ji menace ci ñun te xarewuñ ci benn yoon ñun. Waaw, moo tax mu ne walillahi, kon ñeel na Yàlla, sukkurun, sant goo xam ne muhattaman, gu nu dëgëral la ba abadan. Waaye lu tax ñu sant Yàlla? Xanaa bin nabi, sant ko Yàlla ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ca: wa qad saara fiina almuslimuuna wa indana a'immatu ilmin salixuuna takarruma. Waaye si nee na wa qad saara, mujj na nekk, fii naa ci ñun, mujj na nekk fii ci ñun, almuslimuun, ñu jullit ñi. Waaw, léegi jullit ñaa ngi fi fépp, foo dem gis leen ñu bëri fa trop. Wa indana, te sax nekk na ci ñun ba tey, a'immatu ilmin, ay njiiti xam-xam, njiit yu fees dell xam-xam léegi ñu ngi ci ñun. Waaw, te yent bi rek ci la, ci moom la lépp fàqe ko. Waaye njiit yoo xam ne soolexu na, ñu baax lañ, takarruman, ci teraanga. Waaw, loolu lépp wax dëgg Yàlla léegi Yàlla defal nañu ko, te ci loxo bi yent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaare, moom mi nga xam ne ba mu metti moo fa nekkoon, mu ko ay saxaabaam ci xare ba mën a am li tey. Kon ba léegi sant Yàlla war nañu ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa fiina rijalun saabiquuna wa indana lil aqtaabi xatmun habhu kanzan mutalsama. Baay Ñas nee na wa fiina, nekk na ci ñun ba tey, rijaalun, ay góor yoo xam ne saabiquuna, ay way njëkkante leen ci lu baax. Waaw, loolu ñaa wa saabiquuna awwaluun wala wa saari'u ila magfiratin min rabbikum. Waaw, góor ñoo xam daal ñu baax lañ, njëkkante lu baax rek moo leen tax di, moo leen yitteel. Baay Ñas nee na léegi nag ñoom ñëpp léegi ñu ngi ci ñun, foo dem fekk leen fa ci dara ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak barkeem ak njàmbaaram. Waaye wa indana, nekk na ci ñun ba tey tamit, lil aqtaabi, wala wa indana, nekk na ci ñun ba tey tamit, xatmun, koo xam ne moom moo matal, moom moo tëj, lil aqtaabi, ñeel yéen, ñeel leen xutb yëpp. Waaw, ki nga xam ne moom moo leen tëj xutb yi, nee na kooku léegi mi ngi ci ñun. Waaw, te loolu lépp Yàlla mi ñu ko defal lan ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kon nag xëb Yàlla na nga ko may kanzan, comme boo xam ne mu toll sa man bu nëbbulee doon, maanaam mu nekk xatmul wilaaya, xatmul wilaaya rek. Waaw, Baay Ñas nee na ñun yematuñ sax ci am góor ñu baax, yematuñ sax ci am góor ñoo xam ne dañ njëkkante ci lu baax, waaye léegi nag xutbu bi nga xam ne moom la ñëpp doon tiitaroo, léegi Yàlla jox nañu ko, te mooy lan? Ki nga xam ne moom moo matal lan góor Yàlla yi, moom moo matal xutbu yëpp. Mu teg ca nag bayit bi nga xam ne moom moo tëj bunt bi, moom moo tëj lan xarfu miim. Waaw, bunt bi nga xam ne moom la defoon ci xarfu alif, bayit bi moom moo tëj, te def ne: wa salaatun wa taslimun ala Taha Ahmadin wa alin wa asxaabin siratan muqawwama. Mu ne wa salaatun, kon nag jullit Yàlla bu sax dàkk, wa taslimun, ak sëlmalam, ala Taha Ahmadin, Yàlla na nekk ci Taha, moom mi nga xam ne moom mooy leen Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndax moom kese? Déedéet, wa alin, ak waa këram ñëpp, wa asxaabin, ak saxaabaam yi nga xam ne fu mu mas a geesoo gis leen, siraatan, ñu nekk ci yoon woo xamante si ne muqawwaman, wu jub la. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo tënku woon ca yoon wu jub ba, Yàlla na Yàlla boole leen sama ñaan gi ñoom itam. Mu mel ne kon nañ tegani foofu seen baaraam ba jël siwaat insha Allah rabbi. In uridu illa islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, walhamdu wal da'wana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiini. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.